Am na ko nekk ci ginnaawam, lu bëgg loolu mooy am. Kon dañu fal nit, nekk faluñu ko, keneen lañ fal. Moo la ñu naan Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Tegalal ma ci suuf ñii façon yii ñu bees ñii, taalkat yi, saagakat yi, reewandekat yi, yàqkat yi, rajakat yi, Auchan yi, tojkat yi, reykatu nit yi, taalkat yi, saagakat yi, fii ba Canada.
Salaam gars yi, maa leen di ziar bu baax a baax. Gars yi, xam naa da ngeen wax ne dama sonal Maître El Hadji Diouf quoi. Mais gars yi, Maître El Hadji Diouf démb dañ ko laaj parcours am, moom mu ñëw ci Ousmane Sonko ak waa Pastef. Ñu déglu ji Maître El Hadji Diouf, moom amatul leneen lu muy wax quoi. Moom parcours am lañ ko laaj de, mu dal ci Ousmane Sonko. Lépp loo xam ne daal moom laaj nga ko, mu ñëw ci Ousmane Sonko. Ñu dem déglu ji waa ji, après ñëwaat léegi léegi.
Benn président boo xam ne ab président la boo xam ne ab président yambar la boo xam ne dafa am benn kilifa boo xam ne mooy yaakaaram, mooy léppam, muy suxam, ñu fal ko mooy le premier des Sénégalais. Alors que nekk c'est faux, c'est pas le premier des Sénégalais, c'est pas le chef suprême des armées, c'est pas le premier magistrat du pays, c'est pas le gardien de la constitution. Am na ko nekk ci ginnaawam, lu bëgg loolu mooy am. Kon dañu fal nit, nekk faluñu ko, keneen lañ fal. Moo la ñu naan Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Lu mësul am ci àdduna bi. Sénégal mooy réew bizarrerie. Quelle bizarrerie! Yeewu leen, tegalal ma ci suuf ñii façon yii ñu bees ñii, taalkat yi, saagakat yi, reewandekat yi, yàqkat yi, rajakat yi Auchan yi, tojkat yi, reykatu nit yi, taalkat yi, saagakat yi, fii ba Canada, fii ba xam ngeen Akhenaton, lu nekk la chef religieux yi, ñooñu ñëpp ànd def bloc ak booy yi nekk ci réseaux sociaux yi, toppee rek di saaga rek. Sëñ Mountakha di jox lu baax ci moom, Cheikh Mahi Niass di jox ci moom, sëñ Mbaye Sy Mansour, joxuñ cër kenn. Ñii ku leen di jox réew, billaahi, buñ def loolu bu ñu xale yu réew yi, réew mi dinañ ko rëcc, barke alxuraan. Ñii duñu mën a jox sa village, chef de village, tekki wuñu dara, bon nañu, iñaan nañu, soxor nañu, mën nañu yàq, mën nañu yàq der, duñu dara. Waaye réew da ngay am xam-xam. De waayam ci nee woon na waayam ci patron ni yaayam.
Kan?
Ni yaayam Sonko.
Magam, magam.
Entraîneur Sonko, entraîneur, coach bi, le coach.
Coach bi lu mu waxoon?
Mu ne woon bu gagné day def monnaie locale.
Mais après.
La monnaie Casamance.
Après tegaat na ko suuf ah.
Parce que wax bu dul dëgg day ko teg suuf.
Mais politicien day
Moom mu ne day nekk dindi CFA bi lu fi teg, c'est-à-dire waxi dof yi ñuy wax ñoom depuis Ziguinchor, depuis Sonko, kilifaam, yaakaaram, entraîneur am, coach am.
Leader am rek mën nga wax leader.
La mu waxoon dara amu ci, ndax dana woon bu gagné maire Ziguinchor day tëgg monnaie locale casamançaise. Waaye da bu ñu ko teg ci suuf parce que xam na ni loolu ay kàcc la, yooyu ay manipulation la wala waree ni pour képp ko bëgg a génn Sénégal, parce que CFA Sénégal ak pays yi ko wër, pour génn Sénégal am seen indépendance bopp. Bu ñu ne ñoo Sénégal bokkuñu xaalis, dañu ah kii bu ñëw jox ñu suñu indépendance. Li ñu jublu woon mooy travailler ñi, par exemple rebelle yi, ñu ñëw woteel ko, xam ni kon kii bu ñëwee dafay jox indépendance ak ku am monnaie, sa monnaie bopp, parce que monnaie mooy signifier indépendance. Kon bu ngi yore attitude rebelle moom Sonko, attitude man dama bëgg génn ci Sénégal indi sama xaalis ci bopp, xam ne mënul am, kàcc la. Bassirou li mu wax ni monnaie lay tëgg, CFA da ci génn, bu ganee woon du ci génn, ba xaalis dañu indil. Xam nga wax dafay yenu maanaa. Sénégal mën na génn UEMOA, mën na génn ci CFA bi. Guinée Bissau dugg na, Mali xam nga ba njëkk franc malien jaratul dërëm, dañoo franc malien dañoo mujj dugg. Guinée Bissau daa mujj dugg. Ñi amul suñu xaalis comme ay Gambie ak ay Guinée dañuy am ay problème. Seen monnaie kenn nangoo ko presque àddina bi. Donc voilà, CFA ay état yu bëree ko bokk, ay réew yu bëree ba léegi l'heure est au rassemblement, à l'union européenne et union africaine.
Sonko tam wax na loolu de. Parce que
Yow xanaa yéen Sonko moo leen moom doo ba bàyyi ko. Yow waxuma kenn, yow pour doo daaw di jaay.
Non maître, mais dama lay.
Yow pourquoi, yow pourquoi doo ma wax Déthié Fall?
Non maître, ci point boobu lañ nekk.
Pourquoi doo Boubacar Camara nga xam ne borom xam-xam la moom it?
Mais waxoo ci ñooñu de.
Nekk directeur des douanes am
Yow doo leen cité de, maître. Mais le problème mooy doo leen cité.
Mais koo xam ne xamul dara, du candidat, nga dem moom du candidat, may ma jàmm.
Mais la moo tax yow moom rek ngay cité kun?
Non, dafa nang dama ni.
Pourquoi c'est lui moom rek ngay cité?
Élève am bi laa ne ki nga xam ne pour mu laaj réew mi il faut mu ànd ak nijaayam, entraîneur am, ndax moom matul li mu doon, matul candidat. Il faut ñu fecc, il faut ñu xoolal ñu Feccali ko, ndax xoolal dafa yem nii, candidat bi ni la war a yem, kee war a ñëw nag pour mu yem nii.
Feccali.
Sénégal yi dinañ fal président de la république boo xam ni genn wàlla président la.
Suq suq.
Ñoom nee na dañuy fal benn am ñaar.
Président suq.
Fal benn am ñaar lañ ko tuddee.
Président suq beneen nit ci biir état bi. Président suq, président suq Sonko, président talibé Sonko, mu mel ne temps Ayatollah Khomeini ak le président iranien. Nga xam ne président iranien, Ayatollah Khomeini moo ko ëpp doole ci biir état iranien. Ayatollah Khomeini, même ayatollah islam yi, ayatollah yu ndaw yi ñëpp pouvoir président de la république iranienne. Le guide religieux Khomeini, ba mu jógee France avec la révolution iranienne, ñëw jël pouvoir bi, moom bëggul nekk président. Même Kadhafi masul nekk président, ñoom dépassé président. Le guide de la révolution libyenne ñu ko ooyee. Kadhafi masul nekk titre de président, le guide.
Jëf jaajëf gars yi, bëggee naa leen bu baax a baax, di leen abonné, di like. Ginnaaw bi ngeen seetaanee Maître El Hadji Diouf ba pare, dégg ngeen li mu yekk Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Mais maître daa xamul ne ki nga xam ne moom lay wax ne moo nekk ci ginnaaw président Diomaye Faye, ki nekk ci ginnaawam, kooku lañ gënoon a soxla ñun, kooku lañ soxla woon. Ngeen xañ ko mu nekk candidat, moom mu tànn candidat am, mu ne kii la, ñun ñëpp ñu ne kooku la. Lu tax nga ne Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye? Nga ne lan moo tax ñuy wax loolu noonu? Ça veut dire que Diomaye bu nekkee président, du nekk moom moo nekk président quoi, mais moom dafa am patron. Waaye dëgg la, ñun noonu lañ ko bëggee quoi. Ñun Sonko lañ bëggoon. Yéen def ngeen seen bakkan ngeen ci tegoon pour mu bañ a bokk ci élection yi. Def ngeen lu nekk depuis 3 ans ngi nii, ngeen nekk ci kaw daram, ñii di lekk, ñii di dagg, ñii di gor, ñii di togg, ngeen di def lépp pour mu bañ a bokk ci élection yi. Ba Yàlla dogal moom bokkul. Mais heureusement bi mu amee candidat boo xam ne ñun bëgg nañ ko, ñun topp nañ ci kawam. Ñun duñu waa boor ba li quoi. Sonko kum ñu tànnal rek, ñun kooku la quoi. Fu mu ñu xooloo foofu la ñuy xool. Ñun bokkul ak waa boor ba li nga xam ne dañ leen di tànnal, bëgguñu quoi, ñoom ñu xaajoo, ñuy jaar fii, ñuy jaar fële, ku ne dem sa yoon. Ndax lan? Intérêt personnel moo leen boole foofu noonu, mais nekkul intérêt réew mi moo leen boole. Te ñoom bëgguñu quoi, bëgguñu. Intérêt lañ toppee seen njiit yi, nekkul bëgg-bëgg quoi. Fii nag Pastef, gars yi dañoo bëggante seen biir. Lu nit wax rek ñëpp ànd si. Lu nit wax ne jëm leen foofu, gars yi jëm foofu noonu. Noonu la, loolu mooy différence bi quoi. Comme que suñ njiit tànnal nañu candidat, kooku lañ bëgg, kenn mënu si dara. Bu yeboo buñ ko falee mu jox réew mi, mu jox ko Ousmane Sonko, ñun bëgg nañ quoi, bëgg nañ Ousmane Sonko na nekk si ginnaawam wala si kanamam, lépp lu mu ci doon rek ñun bëgg nañ quoi. Ñun Sonko lañ tànn, moo nekkoon suñu candidat, moom lañ bëggoon. Yéen gis ngeen li ngeen def. Comme que ni mu nekk ci ginnaaw Bassirou Diomaye Faye moo leen métti, moo ngi dagg seen xol bi. Nee ngeen Bassirou Diomaye xamul dara quoi. Baax na, yéen xam ngeen ne Sonko moo leen ëpp xam-xam. Ki leen jàngal sax moo Sonko moo leen ëpp xam-xam, loolu dafa leer. Waaw, kon tiituñu ci dara. Jegam Sonko moom si ginnaawam rek, ñun tiituñu dara quoi. Alhamdulilah bu fi Sonko nekkee di ànd ak moom ci campagne yi ak lépp loo xam ne daal ay activité la jëmale ko ci candidature am. Ñoo ngi sant bu baax nag. Waaw, ñoo ngi ñaanal Bassirou Diomaye nag, élection yi nii mu gañe ko ci gañe bu leer. Soxlawuñu sax deuxième tour quoi, bëgguñu sax toog. Man gëw ma ne danañ egg ci yéen deuxième tour, gëw ma loolu, gëw ma loolu. Premier tour lañ leen di gagné quoi, affaire bi yem fa. Élection bu jaar yoon, amul sàcc. Non, Amadou Ba mënul gagné Bassirou Diomaye, mënu ko gagné. Dégg naa Cheikh Bara Ndiaye di ko wax sax ba waat, am na lu mu si wax, wax ju garaaw. Cheikh Bara foofu moom ànduma ak yow quoi, ànduma ak yow. Yàlla rek mooy dogal, Cheikh Bara. Même boo gisee wala nga xam, Yàlla moo yor kàddu bu mujj bi, moo yor dogal bu mujj bi, moo xam lépp loo xam ne ñëwagul. Heure bu ko neex la koy changé, heure bu ko neex la koy dogal. Kenn kon kenn warul taxaw di waat naan lii mooy am, lii mooy am. Même boo ko gisee waroo ko waxee noonu quoi. Ak jox cër bi nga xam ne gars yi jox nañ la ko cër. Waaw, Yàlla mooy joxe quoi. Nañ ko wéer foofu noonu rek ak liggéey kese, amul leneen. Te gëm naa ne Yàlla dina jox Bassirou Diomaye Faye réew mi. Waaw, projet bi gën a wéy. Gars yi, affaire bi loolu la woon. Xam naa ne da ngeen ma sànni xeer ci Maître El Hadji Diouf bi nga xam ne sonal naa ko fan yi yëpp, damay moom laa jël, yaa ma gën a xam. Maître moom du wàcc Sonko, ñun tamit duñ la gaa wàcc de. Saa yooyu yéegee Sonko, ñu yéeg sa kaw. Loolu dafa leer. Maître, xamoo dara ba pare. Yow seetlu naa dossier yu salte yi rek lañ lay jox, ay dossiers yu salte yi rek. Waaw, dossier yu salte yi rek moom lay avocat boo xam ne musul défendre lu baax, musul défendre koo xam ne dañ ko tooñ, ñi tooñ rek ñoom lay défendre. Kooku mooy Maître El Hadji Diouf, gars yi. Mais yaa xam dinaa la gis sa plateau ak Dame Mbodj. Benn jour dégg naa gars yi da ko laajte Maître El Hadji Diouf, Dame Mbodj ci même plateau amoon na fi, mais yaakaar naa du ñaar de.
Ñam nga de, ñam nga lu taratar. Dégg naa tamit sama benn waay danoon sa problème ak Ousmane Sonko, dañ leen a invité woon xaw ma fan ak fan ak fan, ba nga ñam nga jëlee fa lu métti, foofu nga jaaree bañ Sonko ba léegi nii. Noonu kay la mën a demee. Maa ngi doon laaj lan ngeen jotee ak Sonko, lan moo tax ngeen bañ Sonko, affaire yooyu noonu. Benn waaye moo ma expliqué loolu noonu, ma ne ah ok, loolu moo tax maître bañ Sonko. Noonu la fa bën a demee. Gars yi, maa leen di béggee bu baax a baax, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ci beneen vidéo. Jaajëf waay.